Dégg léeg-léeg am ñu naan Sonko day juum ci communication. Yow seetlu nga loolu wala am mosoo seetlu? Parce que man Sonko bi ma xam mun koy wax dëgg la, kundul vaar la. Mais boo gisee yenn kulunaay bu lay wax Sonko day mel ne beneen Sonko bu bokkut ak bi nga xam lay doon. Sonko yow boo doon am nga loo seetlu ci erreur de communication boo xam boo sañoon du ko waxati, lan la wala gisoo ko?
Waaw, non, xam nga erreur communication, nit mënul ne du ma def erreur communication. Loolu kenn mënut a wax. Mais lan mooy erreur communication? Comprendre nga?
Waaw.
Ak lan nga jàppee erreur ak lan la nit ñi jàppee erreur communication? Erreur communication souvent mooy ngay wax loo xamante ne maanaam dafay taal wala dafa am lu maanaam dafa am njuumte loo xam ne yow ci sa bopp bi nga paree xam nga ne lii njuumte la.
Day ëpp.
Loolu moom jàpp naa ne su fekkee dañu erreur communication loolu la. Waaye bu fekkee wax ba pare wax bi nga xam ne da nga koy xool ba mu yàgg ne léegi bu doon man du ma ko waxee nii, nii laa koy waxee. Loolu moom Sonko ñëpp a ci yem.
Ñëpp ci yam.
Dañ ciy tanente rek. Man mi mas na maa wax Sonko ne ko bàyyi improviser.
Dañ ciy tane.
Amatoo droit di def live. Même loolu dama ko loolu laay waxaat nii sax.
Waaw.
Ousmane Sonko fi mu toll amatul droit taal ay caméra di wax directement rek muy dem.
Waaw. Dafa war a bind lu mu war a wax.
Lépp lu muy wax dañ ko war a enregistrer. Suñu paree ay nit déglu ko, liñ ciy seppi ñu seppi ko, li ci war a jàll jàll. Foofu la waxam toll. Voilà. Parce que xeer wu la gën a rëy moo la dàq gaañ.
Waaw.
Te waxu Sonko dafa rëy ci àdduna ñëpp ay déglu.
Vrai.
Kon donc loolooy tax dañ ko war a gën a mën a defaraat, gën a tolloo. Voilà. Mais ay erreur communication su fekkente ne loolu ci la dëkk, kon kay boobu mooy bi baax, parce que moom mooy dem ba wax ba nga xam ne su taxawee di wax plus de 1 million sénégalais wala plus de 100 200 000 sénégalais toogandoo di ko suivre.
Mais dama
Ah kon kay
Non, man fi may wax sax da ngay seetlu sax day wax dëgg ñu ne dëgg gi kenn waru ko wax daal, da nga ko mel ne ku war a maslaa la daal.
ah
Foofu laay waxee maanaam yenn kulunaay mais fàttali ko daal erreur boo gis na
man daal dama ne la Sonko daal am na ñoo xam ne dañuy wax ne waaw léegi dañuy vaar Sonko.
waaw di ko monté Yàlla ak yëpp.
Waaw non, bu la neexee nga wax ko de, mais wóor na Sëñ Tuubaa Sonko mosumaa gis ab vaar buñ ko vaar.
Waaw. Kon ngeen bàyyi ko xel.
Mësuma koo gis. Voilà.
Waaw.
Man ngaa jël nag li muy wax nga dem dagg ca la la neex, changer contexte bi tegaat ko.
Tegaat ko.
Te képp ku koy teg bu fekkee vaar dafa bon, kuñ vaar dañ laa war a bàyyi.
Waaw.
Gis naa ko mel ne Karim neen day vaar Sonko.
Karim waaw.
Waaw. Ah léegi bu fekkee vaar moom kuñ ko def dañ laa war a bàyyi, moom léegi lan lañ koy def moom?
Karim Xrum Xax ah. Waaw, moom doo xamee yu yàgg yàgg yu bees.
Barthélémy Dias nee woon na bu Macky Sall defut troisième mandat ma bàyyi politique. Léegi moom bu dee Sonko buñ ko vaaree dañ ko war a bàyyi. Léegi Barth moom nan lañ ko bëgg a def? Moom daa bëgg buñ vaaree Sonko ñu bàyyi Sonko, moom ñu bàyyi ko di ko vaar.
Ñu bàyyi xam doy na waar.
Bougane noonu, keneen ak keneen ñi fiy wax ñëpp ñoom ci seen bopp ñoom la ñuy vaar.
Ñoom leen di baar. Waaw.
Mais Sonko moom sëñ bi lim nekkoon ma nga ca ay waxami démbam ak waxi tayam. Ku bëgg demal déglu. Lenn lu Sonko mas a wax ñi ñëwaat tey mu koy weddi wala muy xiini xaana amu fi.